Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre ci Wasaare. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, di dalal ay kàngam, ay ñaankat, ay kilifa. Tey ñu am jëmm joo xamante nii moom la ñu jàkkaar lool, muy Cheikh Moustapha Fall Kéemaan wala saltige Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, nekk jàmbaar joo xamante ne nii bu waxee rek loxo dem gémmiñ. Loolu nag li tax ñu wax ko mooy ay kàddoom dafa dëgër lool. Lépp lu muy wax lu ne rek daf koy wax ci loo xamante ni lu ko wóor la, lu mu gis, du waxe bakkanam comme ni ko olof di waxe. Muy koo xam ne it yàgg nañoo topp ay kàddoom depuis 2020 ba léegi nii. Lépp loo xam ne yëkkati na ko ci ay révélation, boo ko toppee ba ci biir da nga koy gis muy dëgg ju kenn mënta naa table. Ba léegi rek bokk ci sëriñ yi nga xam ne it sëriñ yu raar yi nga xam ne pour nga yóbbu leen vaar ci seeni kàddu lu jafe la. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar, di la nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama borom daaru, jaral lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan bu baax ci kàttanu Cheikh Mourtada moom Sëñ Fallu, sunu wasila, sunu sëriñ, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di ñaanal bu baax xalifatul ham bi tariqatil muridiya Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom guddal fanam, yokk wéram bu baax a baax a baax. Di siyaar baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général, muy Serigne Amdi Moodu Mbenda, xalifa général Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi, guddal fanam te wéral cëram. Di ñaan bu baax, di leen siyaare, di siyaare waa réew mi, mbokk jullit yi ak ñu bokk réew mi yépp, di siyaare site bu mag bi nga xamante ni ñi ngi soog a josmon loo muy Wasaare, di ñoo xamante ni daanaka seen tur boo ko adatee day jàpp tur bu yàlla boo xamante ni day am solo lool. Ñu fas yéene wax ak ñoom ci actualité, maanaam wax ak ñoom ci li nga xamante ni mooy xew-xewu réew mi. Site bu am solo bi ci télé bu am solo moo tax ñu fas yéene jànkonteeg yéen ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala.
Waaw, saltige Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, am ay mbir yu xew yu yéeme yu jéggi dayo yoo xam ne amoon na fi daaw ca 6 kilo, ren mu amaat ci yoonu Louga bi, muy accident bu metti boo xam ne ay nit ñu baree baree bare ñàkk nañ ci seeni bakkan, ñeneen ñu bari jóge ci ay gaañu gaañu nga xam ne boo demee Louga kër yu bari ñu ngi dëjal. Ñu bëggoon la laaj sa xalaat ci loolu ak xew-xew yu mel noonu, ana lan moo koy andi?
Waa, incha allah ku baax, waa jërëjëf. Mu mel ni daanaka ren ca njëlbeenu at ma laa waxoon ni li ma gis ci 2023 ak 2024 jaaxal na ma lool, ndax dafa taxaw ci biddiw yonent yàlla Ayuba. Ayuba nag képp ku ko xam-xam ni xaaju dundam tawatoon na ci tawat goo xamante ni dem na ba ay sax ñoo koy diri ngir tawat ju metti. Ba muy sant yàlla ba yàlla naan ko fa nixmal abdu, fa la jógee, maanaam santaat sunu borom delloo ko kàttan bi ni ko yow sama jaam bi. At mii nag li ma wax rek, jinne yi ba nu jógee taxaw naa ci, def naa ci ay vidéo, ku dugg sama compte xool sama émission di nga ko gis. Ma ni leen gis naa soog yu baree bari ak ay takk-takk. Wax leen ba ci nawet bi ni leen gis naa ci ndox mu bari, waaye buñ demee ba ci biir ba nawet bi takkar naa te dina arrêté. Waaye soog bii ma jaaxal, oto bii nga xamante ni bis sa wala oto bu mag jóge penku jëm sow, maanaam accidenté xaaju guddi, soog yi bari, bakkan yi bari na, maanaam ña ca gaañu bari na. Ma joxe woon sarax yi, loolu ku dugg sama compte di nga ko gis. Mu mel ni nag jinne yi woo nañ leen ci loo xamante ni yegg si na de, muy loo xamante ni doy na waar. At mii képp koo xamante ni mën nga, na ngay saraxe, na ngay ñaan, na ngay jàngal tey njaboot alquran, di leen ñaanal, ndax tali bi dafa narawe xat. Bari na soog yoo xamante ni ay kayaaf yi jinne ñoo koy def te duñ ko def ci lu dul ànd ak seenu njaboot di dox ci tali, am sofoor boo xamante ni ñàkk na gàllaaj jub leen ñu fel ko, ndax jinne kenn ku ne xam na ni dafa bari doole, ndax sunu borom moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni. Ñoom la yàlla defal kàttan goo xamante ni ci kàttan yàlla dañuy gis, duñu leen gis. Donte doomu aadama du moroomam nag, wala xad karam naa bani aadama wa amalna fil barri wal bahri wa razaqna min tayyibaati ba ci aaya ja. Waaye at mii soog li nga xamante ni nar na ci am bu kilifa yi saraxewul, ndax dama ne woon kilifa yi jiite réew mi nañu fexe fukki régions yi, dëkk yi am géej, nañ fa rey nag, rey fa giléem, tuur deret yi.
Woo ay tut tànk yu amagul bàkkaar, ñu sarax leen yàpp wi. Loolooy waral jinne arrêté, waaye lu ko moy ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala sot gi dana bari, ndax jinne yi taxaw nañ ci, ndax buñ nammee deret dëgg dinañ faagaagal ay oto, lakk ay kër mbaa ñu daaneel ko, ndax kenn ku la xam ne ni jinne ci ay deret lay dund. Looloo war a at mii njëlbeen gi ñoo ngi ñaan ci darajee tamxarit gi, ndax at mii la Yàlla di roof balaa yi di dugal di génn. Képp ku ko mën fonkul sarax, fonkul ñaan. Buñ demee ba ci biir émission bi dinañ joxe ñaan yañ war a joxe, ndax at yi dafa toll ci tàng, ndax biddiw bi mu taxawee baaxul ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Kon su ma la déggoo say kàddu mooy accident yi jeexagut.
Accident yi des na, dana amaat te dana dikkaat ci buñ ci jógul. Ndax jinne yi jóge nañ ci sous-région bi, ci dëkk Afrique yi, lu mel ni Cameroun, lu mel ni Bénin, tàbbi ci réew mi ci ay jinne yoo xamante ni ay sëtu Umul Musaa lañ yu yàgg, ay jinne yoo xamante ni nii seeni maam mooy ñi nga xamante ni ñoo tëjoon seen buntu nekk fii ci boori yenn ak fi nga xamante ni mooy Sumbujum. Jinne yooyu seenu njaboot dañu dox ci caay-caay goo xam ne nit mën la ko wax. Ci kanam tuuti bu ñu taxawul ci réew mi, nawet bii laata ñu ko génn, accident yu bari yu takkarnaate dana ñëw, ndax yamagul fii ci kàttanu Yàlla.
Dinañ ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatoo, mais ku wax sëriñ wala nga wax saltige Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, faaw nga wax seet. Seet gi naka nga koy defee ak seet gi fan la toll ba nit ñi di daw di ko fi wut si?
Waaw, jërëjëf ku baax. Mu mel ni li ma loon di wax rek, seet moom du ma ni maa ko dàq ci réew mi, waaye ñi ko dàq laa bokk. Man maay borom seetu caméra surveillance. Waaw, caméra surveillance, xoolal nit ba mu naan jaxran. Man maay sëriñ boo xam maa leen di wax koo xamante ni yaa ngi ñëw ci man, bëggoo ma seetal la, demal ak loo am. Ndax man damaa jàpp ne bala ngaa ñaanal nit, bala ngaa faj nit, danga koy seetal jaxratan ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Newal ba Fongole mi, newal ba Europe, newal ba Chine, ñu déggante, ma laaj la li ma lay laaj, nga jox ma ko, ma seetal la, wax la lu leer nañ. Ndax nit kuy ñëw ci man, man bu ma la seetalee gisuma la, da ngay xam ne waruma laa liggéey. Moo tax nit koo xamante ni yaa ngi ñëw ci ñun, jëlal sunuy numéro, moo xam nga woo ñu, moo xam nga vocal ñu, ci kàttanu Yàlla tabaaraka ñu seetal la, wax la sa jëmm, wax la lu leer naññ ci kàttanu Yàlla. Seet moom xooluñu ci ku Yàlla bind ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Cheikh Moussa Fall Kéemaan la saltige, Cheikh Moussa borom seet bam ni jaaran ci kàttanu Yàlla tabaar. Moo tax ku ñu liggéeyal première seet la ñuy njëkkee ak yow ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Seet gi moom dafa mel ni gëm nga ci sa bopp bu baax. Xanaa retour yi ngay am, nit ñi naan la gis na ma, gis na ma moo tax.
Waaw, seet yi xam nga Seet dafa bari ay mbir. Am na ñuy seet ci ndox, am na seet. Seetal naa benn jigéen boo xamante ni ba muy ñëw fii wër na waa kër gi jooy la doon def. Dama ko seetal ba mu mel def ni ma danga may tari, ndax ñii dañuy seet ci ndox, ñii ci suuf, ñii ci biddiw, waaye man damay seet seet bi nga xam moom la ñuy wax ramli. Ramli du kàcc. Ramli yonenti Yàlla bi nga xam mooy Idrissa moom la ko Jibril jàngal, te Yàlla ni ko demal jàngal ko Idrissa. Ba mu ñëwee mu ne ko li ma lay jàngal mooy seet. Bi mu ko jàngal ba mu mokk, mu ne ko seetal ma Idrissa. Mu xool penku ba mu jeex ni ko gis mu fi Idrissa. Xeer xool saw, xool xar bu, xool sarbu, ni ko yow mii toog boo dul Idrissa ma xam ni seet gi nax na ma. Mu ne ko bis ni ki tey mokkal nga seet. Seet bi ñuy wax ram li nga xamante ni day wax nañ di wax li ci nit ci kattane moo seet moom dañ cee wóolu suñu bopp, te ku jànkatu dégganteeg ñun di nga xam ne ñun ñooy borom seet. Cheikh Moustapha Fall Kéemaan grand saltige 2024 2025 ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Seex bi, boo seetalee nit ñi nga xam ne ñoom ngay faj, li ci ëpp ci jàngoro yi ngay gis yan la?
Waaw, léeg-léeg ma seetal nit gis ni dañ ko tëj, léeg-léeg ma seetal nit gis ni dañ ko liggéey, léeg-léeg ma seetal nit gis ni kii cata ko jàpp, léeg-léeg ma gis koo xamante ni maanaam ci jëmmam doon na nit koo xamante ni dara yàqalu ko lu dul faru rab. Bu ma ko xoolee xam ni lii liggéey la, wala lii ngelaw la, wala lii faru rab la, wala lii dañ la koo def, lépp loo xamante ni cat la, ci kàttanu Yàlla ñu soog a jublu ci liggéey bi, ñu jox la ci ay tegtal. Buñ ci waxtaanee ba juboo, ñu dindil la ko, sekkil la ko comme dëj ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Fi nga njëkkee mooy nga seetal nit gis ne dañu ko tëj. Nit naka lañ koy tëjee ak buñ ko tëjee lan mooy saafara si?
Waa, incha allah nit dinañ ko tëj yaram wi diis, nit danañ ko tëj muy jaaxle, nit danañ ko tëj nga xamante ni day doon nit koo xamante ni boo moytu sax du mën a dëkk kenn. Day doon nit koo xamante ni xol bi day tàng, fu mu toll di werante, ku ko jege mu xuloo, fekk tëj nañ ko tëj goo xamante ne nag wërsëgam. Mënoon naa yor boutique, yor magasin, waaye day jékki-jékki lépp yi daanu, lu mu laal mu dëgër. Mën naa jékki-jékki nga tig ko alal ju bari ba jox ko rekk des ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, nga ni ko dama laa fàtte, wala nga jox ko xaaj. Wala léeg-léeg mu dem déposer ay këyitam, Bëgg a dem liggéey ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, waaye bu demee ay dossier mën na fa ne ña koy war a xool sax, buñ ko waree xool day mel ni seen bët dafa fulu, dañuy jël ya mujjee ñëw teg ko. Looloo waral ku xamante ni tëj nañ la ci seet ba sa jëmmu tëju, buñ ko seetee muy nit ku ñu tëj, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee fii ñu dindil la ko ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Beneen bi mooy da ngay seetal nit gis ne seytaane ko jàpp. Loolu naka lay màndargawoo ak naka nga mën a def ba mu saafara?
Incha Allah, loolu dama koy gis ci nit, ndax am na nit ñoo xamante ni da ngay gis ne ñii dox nañ dëgg liggéey jàmbur, wala ñii dox nañ waxtu wu ñu war ta dox. Kenn ku ne xam mag ñi boo mësaan dëkk ci àll bi léegi la taax yi am rek, waaye ci kàttanu Yàlla tabaaraka waxtu yoor yoor, waxtu maanaam diggu njolloor, waxtu ginnaaw timis, nga dajeeg jinne wala nga dajeeg saatir yoo xamante ni dund dugg nañ ci yow, ngay nit koo xamante ni ne nga ci mbir moo xamante ni gis nga ni sotteetoo, yaa ngi gis yaram boo xamante ni day tawat fépp, yaa ngi doon nit koo xamante ni te yaram bi foo laal muy métti. Boo demee ñu teg scanner, docteur yi xool la gisuñ dara, fekk seytaane ñoo ko def ak jinne yi. Ci kàttanu Yàlla tabaaraka, su ma ko xoolee xam ni jikkoy seytaane ak lu ñu def ci yow, incha Allahu rabbi am na cangat goo xamante ni dinañ la ko cangat ci juróom-ñaari sump ak lu muy àndal ak liim ci alxuraan wa in yakkaadu ak yeneen yoo xam dinañ ko bind, cangat la ba nga set ci kàttanu Yàlla tabaar. Moo tax bu ñu la seetalee xool la xam ne ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala jëratan li seytaane la, incha Allah rabbi ñu raxas ko ci yow ba mu set ci kàttanu Yàlla.
Bu fekkee ne da nga seetal nit ki nag gis ne kii dañu koo liggéey, soit ñu liggéey ko ba liggéeyam mënatul dox, ñu liggéey ko ba mënatul bouger, liggéey ko ba yaram yi di sutante, muy feebar lu bari, kooku naka ngay def ak moom?
Waaw, noonu la demee. Mu mel nag dëkk bi sëñ Blaat daan na wax rek, tali bu jaar ci marché la, boo bëriwul ñu bëri daan sa kaw. Nit ñi daanaka di nga bokk ak nit, léeg-léeg nga yor place yor fa ay nit, léeg-léeg nga am nit ñoo xam yaa leen di dimbali waaye buñ sañoon nga torox. Léeg-léeg nit ñoo xamante ni dox nañ ba dëgg liggéey jàmbur, léeg-léeg am ñoo xam dem na yóbbu seen tur ci sëriñ, maanaam nga doonoon transfert wala transporteur wala benn nit yor bitig buy daanu wala ji ruus wala lépp loo xamante ni laalati nga ko, ngay dem ba dàll yoo sol sax da lay të, koo digaaleel mu war la. Nit koo xamante ni liggéey nañ ko ba mu jeexal takk, sëriñ bu ne mu dem fa, fu ne mu fajoo fa, bu ma ko xoolee xam ne liggéey la, incha Allahu rabbi ci kàttanu yor nañ càngatu juróom-ñaari fan ci kàttanu Yàlla, loo xamante ni dañ koy bind ci juina li naati, boole kook juróom-ñaari xeeru béton ak leneen lu muy àndal ci kàttanu Yàlla, ndax dañ koy bañ a wax ci internet bi, kenn jëfee ko te secret ba mu laaj dañ ko codé. Incha Allahu rabbi ku la liggéeyati faatu ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Am na loo xamante ni dañ koy liggéey ci li nga xamante ni mooy xobu fastan, bind ci li nga xamante ni maanaam moom la ñuy wax alam nasara, boole kook falaxi naati, def loolu ko ni incha Allah nga taxaw ci xeer sangoo ko, li nga xam dañ laa liggéey rek, incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla xeer boobu laata nga ko wàcc dina toj tasar, mu leer na liggéey bi deñ na. Moo tax képp ku nu liggéey ba nga jaaxle sa bopp, fu ne nga dem fa, boo ñëwee incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla Cheikh Moustapha Fall Kéemaan dindil la ko ba mu set wecc ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Cheikh Moustapha Fall borom ku bëgg ni kun, ku bëgg ni kun, ku bañ ni kun ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Beneen bi mooy ci wàllu liggéey ba léegi duñ ci génn, ndax mën nañoo liggéey nit ba du mën a am doom, wala seytaane jàpp ko ba du mën a am doom, wala ay rab jàpp ko ba du mën a am doom. Mais lii tere jigéen mu am doom, loolu lan la ak lan mooy saafara si?
Waaw, mu mel ni nit nag mën nga dugg ci kër. Li tax ma koy préciser, am na ñoo xamante ni bu ñu seeyee ci kër mënoo jël seen ànd bi nga xamante ni maanaam moom la ñuy gisee mbaax. Loolu jigéen da ko war a fonk, maanaam fépp foo xamante ni maanaam jigéen day jël loolu di ko fa muy boo gisee mbaax ba pare na nga ko def fu wér, ndax jinne mën na ko gis dund ci deret, nit mën na ko gis liggéey ko ci xam-xam boo xamante ni ci batuta lañ koy jëlee. Boo sàgganuwul dajewoo ponkal fii ba ngay faatu, Yàlla bindoon na ci yow doom waaye doo ko am. Nit koo xamante ni tëj nañ la sa bititu njurukaay ba mënoo am doom, incha Allah rabbi boo seetee Cheikh Moustapha Fall maanaam mu faj la, traité la ko ci kàttanu Yàlla. Képp koo xamante ni ndax am ñoo xam ne siti moo leen koy def, siti dana tëj jigéen ba nga xamante ni butitam yi poumon yi fatt nan, saa bu sëy ak borom këram màndiwu tàngaayu biir bi toj ko, maanaam màndiwu bu lakk fa, doom ja du mën exposé wu. Képp koo xamante ne loolu dal na la ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, boo ñu seetsee incha Allahu rabbi ñu fajal la ko. Képp koo xamante ni taxaw nga, ndax bari na ñoo xamante ni dañuy jur ba mu yàgg wala ñu géej seen jëkkër tukki, ñu def li ñuy wax planning. Planning dangay dem ba nga xamante ni gis mbaax sax dootu ñu ko def. Képp koo xamante ni dal na la mu doon ay at Boo ñu seetee ci nga xamante ni planning moo la def loolu, gisatoo mbaax, incha Allah rabbi, benn fan buñ la ko joxee, ñaareelu fan bi yow yaa ñu wool sa bopp wala nga ñëw ni gis naa mbaax. Képp koo xamante ni am na secret boo xamante ni Yàlla bind na ko ci Alxuraan, ñu am lu ñu koy boole: innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat wal saadiqina wal saadiqaat. Képp koo xam bëgg nga ay seex, wax ma la seex yu jigéen wala yu góor, seex yu góor ak seex yu jigéen, ni ko Yàlla tuddee, jafe-jafe am doom, ndax dëkk bi daa toll foo xam boo amul doom daanaka foo sëy dinañ la gaarwaale, dinañ la wax ay wax. Képp koo xam doom yaa ngi koy def micro di ko ñàkk, ndax bànneexu sëy koroog bi yonent Yàlla Ibrahima toogee 100 at amul doom, jabaram tollu 80 amul doom, Yàlla bi mu leen di wéttal ñu di ko ñaan daf leen jox doom. Doom dogutu nit la. Képp koo xam yaa ngi koy ñaanlu, yaa ngi ciy wër, boo jàkkoon teg Cheikh Moustapha Fall Kéemaan ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu traité la ko incha Allahu rabbi.
Beneen bi mooy mën na am couple ñu bañ a am doom. Fekk ne li koy waral mooy ci ku góor ki la dafa tële. Te yow dafa mel ni am nga ay secret yoo xamante ni góor gu jëflanteeg yow dana baax lool ci moom.
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Am na ñoo xamante ni léeg-léeg dañ koy rek daanaka jiiñ ko jigéen ki. Fekk ku jigéen ki mën naa doon ci moom, góor ki mën naa doon ci moom. Buñ la xoolee yow bu njëkk xam ni ndekete yow am nga ko, ku jigéen ki la, ku góor ki la. Am na sunguf goo xamante ni moom la xawee sungufu kàttan. Takk takkar naate bii moo raw 16 21 sëñ bi. Bii ngay gis, képp koo xamante ni jël nga ko, ñu wax la ni nga koy jëfandikoo ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, nga boole koog lem ba mbuus mi xaaj, waxuma la jeex de. Képp koo xamante am na ñoo xamante ni daanaka seen awra day gàtt. Am ñoo xamante ni dañuy gaaw a yegg. Fi mu ne am na ñoo xamante ni yegg ci soxna sax duñ ko def. Am na ñoo xamante ni bu ñu tëddeeg soxna si ba commencé def yenn yi rek mooy wàcc nañ. Am ci ñoo xamante ni seen awra bu ko seen soxna laalee yegg nañ. Am ci ñoo xamante ni seen awra dana jóg ba ñuy bëgg a sëy mu mel ni dafa wàccat. Am ñoo xam sax du jóg. Takk takkar naate 16 21 kattan, képp koo xamante ni am nga ko, wala awra buy dellu wala néew kattan, boo seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan ci néew kattan, incha Allah mu teewal la ko. Yaakaar naa ni boo jëflanteeg Cheikh Moustapha Fall Kéemaan da nga mel ni fasu naaru góor. Kii mooy garabu néew kàttan boo xamante ni ci Cheikh Moustapha Fall Kéemaan rek nga koy gis.
Ah sëñ bi, loolu yéeme na de, 16 21.
16 21 yaa koy raw ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Ah, jàngoroy góor ñi ci ëpp de fi mu nekk nii ci wàllu sëy la. Ku jàmbatut awra bu gàtt yaa ngi jàmbat gaaw a daanu.
Jeex na waaw, wallaahi la di mu mel ni bii rek ngay gis. Nit ñoo xamante ni maanaam aw nañ ci nga xamante ni maanaam mooy awra bu gàtt. Awra boo xam day dellu. Man mii maa ci yor boo xamante ni du pirate. Léeg-léeg dama daan gis gaa yor ay bant, yor ay reen di natt. Awra boo xam mi ngi dellu, awra boo xam day gàtt. Képp koo xamante ni Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, góor balaa baax day mat ñaari ñëpp ak xaaj bi mooy yokk awra. Yokk awra piir boo xamante ni doo ko fekk ci fudul Cheikh Moustapha Fall Kéemaan ci kattanu Yàlla tabaaraka wa taala. Incha Allah rabbi, boo seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan ñaari ngëp ak xaaj, bu jigéen ñi doon mer, jigéen ñi naan jotle woo, ci kàttanu Yàlla boo jëflanteeg Cheikh Moustapha Fall mu yokkal la ko. Boo bëggee ni kun ba fépp koo xam ne mi ngi la doon xeeb ci wàllu sëy, moo xam benn nga yor ba ñeent, ku ne xam na ne am na foo jaar, am na foo jóge. Bii mooy secret boo xamante ni jooni jooni la def gis ci Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, yokk awra ci moom rek nga koy gis ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Boobu ngay amee ñaari ngëb ak xaaj.
Waaw, bii mooy borom ñaari ngëb ak xaaj, ndax góor dafa war ñaari ngëb ak xaaj, lu ko weesu rek góor googu daanaka ak ngóoram des na. Cheikh Moustapha Fall borom ñaari ngëb ak xaaj ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Xanaa ni nga amee ay secret ci góor ñi, noonu nga amee ay secret ci jigéen ñi.
Waaw, bagage yi jigéen ñi, wax nga dëgg, parce que ku ne góor ni jigéen. Gis nga jigéen ñi nga xamante ni ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñoom it, parce que sëy it lu koy neexal rek neexal na ko.
Lii de daa mel ni ginnaaw la.
Waaw, ginnaaw bii moom ñëpp ñoo xamante, ndax sénégalais li Iran da wax rek, boo jàngalee di maslaak di raay du ñu xam li nga xamante ni moom nga bëgg a wax ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Maanaam produit bi ngay gis, képp jigéen goo xamante ni daanaka mi ngi jàmbat wàllu ginnaaw, ñu di ko wax maanaam jigéen goo xamante ni dafa bëgg sat, jigéen goo xamante ni dafa bëgg jig alaajeem di bëgg, alaajeem di ree, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala bu ma seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, produit bi bio naturel la, nga di ko ci diw, incha Allahu rabbi da nga mel ni daanaka sukkoy na ma ca Gàmbi nga xamante ni taabalu mango sax du la attan. Man boo ma seetee ma yokkal la ci kàttanu Yàlla tabaaraka, bépp jigéen goo xam bëgg nga fes, bëgg nga ween, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Boo ma seetsee ma yokkal la ko, incha allahu rabbi. Jigéen ñoo xamante ni dañuy dox ci li nga xamante ni maanaam muy wàllu taat, incha allahu rabbi, ku ci seet Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, ci kattanu Yàlla tabaaraka wa taala, incha allahu rabbi, ma yokkal la.
Seex bi, génne waatal butéel bi.
Waaw, biteel bi mu génn. Waaw, biteel bi dafa war a leer ndax biteel la boo xamante ni dafa kéemaane.
Xam nga li ma jaaxal ci butéel bi? Mbaadu ndox mi ci biir moo yokk butéel bi? Butéel bi de kii na de.
Loolu la, gis nga fi mu toll nii feetu sax ndax dafa doy waar. Dafa doy waar, maanaam du ma ko sax bëgg a def ba mu fees.
Mais butéel bi dafa ami forme.
Waaw, forme biteel bi boo ko xoolee dina am lu mu la jox. Biteel boo ko xoolee rek da nga xam ne ndiggal jigéen ak suufu jigéen la lay jox. Ni lañ ko liggéey, maanaam secret boo xam ñu liggéey ko comme ampoule, maanaam ni lamp yi leeree nga dugg si nekk fay lamp duñ la gis, nga taal lamp ni nàññ te borom kër di bëgg ceew di kontaan ceew. Boo ko xoolee biteel bii mooy jigéen ñi nga xamante ni am nañ wàllu ginnaaw, wàllu jafe-jafe te xeeblu seen bopp, buñ jànkoonteeg Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala mu yokkal leen ko, incha allahu rabbi. Bii nii ngay gis maanaam mooy jigéen ñi nga xamante ni mooy dox ci wàllu fes, jigéen ñi nga xamante ni ñoom it ba ñu nàmpalee seen ween dafa daanu, jigéen ñi nga xamante ni ween yu tuuti lañ yor, ci kàttanu Yàlla bëgg rek kër gi neex, seen sëriñ bëgg ci ñoom, ndax fi mu ne góor ñi daanaka dañoo séeneen, boo defut ni nga war a def rek mokk ci kër gi, dañuy dem wuti leneen, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Képp koo xamante ni bëgg nga loolu, boo gisee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan bëgg fes wala ween, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala mu yokkal la ko, incha allah rabbi. Bii nag nit ñi nga xamante ni daanaka dañuy wow koŋ bañ leen di tooñ, naan leen kirdan wala nangam sàngam, liggéey nañ ko muy sunguf boo xamante ni gàncax naturel la boo xamante ni amul benn effet secondaire te du décomposé wu, du yàqu. Nit ñi nga xamante ni maanaam jeex nañ ci kàttanu Yàlla tabaaraka, jeex tàkk, nga xamante ni bëgg nañu am yaram, buñ la joxee lii nga di ko ruy, ñu wax la ni nga koy employé, incha allah rab di nga amaat yaram ci lu dul tawat, ci loo xamante ni du la jox benn feebar. Ñu defar ci boo xam bi ñu sucré la ak bu ñu sucré wul. Képp ku am jabet sa basa ngi fi. Képp koo xamante ni bëgg nga suukarit nga war koo am, incha allah boo ñu seetsee nit koo xamante ni jeex na tàkk bëgg am yaram, ci kàttanu Yàlla tabaarak. Ñi nga xamante ne am nañ yaram it bëgg a jeex, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla garab gaa ngi nii, muy gàncax gu doy waar goo xamante ni doo ko fekk ci lu dul Cheikh Moustapha Fall Kéemaan. Jigéen ñi nga xamante ni forme biir lañu yor, biir boo xamante ni maanaam day lang, nga xamante ni dañ naan sama biir bi moo ma jaaxal, sama biir bi nangam, te du biir bu ëmb, du biiru dara. Incha allah rabbi boo seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, ñu jox la sunu lii nga xamante ni day wàññi biir, biir bi rës, forme bu baax, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, bagage yi góor ñaa ngi fi, bagage jigéen ñi lépp a ngi fi, lu waay bëgg rek mi ngi fi Cheikh Moustapha Fall Kéemaan.
Kon yéen ñi nga xam ne nii ay yaram bu ngeen ko bëggaan, da ngeen di jënd ay doom ak naan muy indi ay effet secondaire di leen gàllankoor ci seen wër-gi-yaram, c'est Cheikh Moustapha Fall Kéemaan indil na leen ay mbir yoo xamante ni amul benn benn problème ci boo ko jëfandikoo. Mais seex bi, beneen mbir boo xamante ne nii war nañ cee dugg, ndax ku wax lii wax wàllum sëy, te am ñoo xam ne nii am soxna da leen a jafe lool, wala am ñoo xam ne am borom kër daf leen a jafe lool. Léegi balaa ngaa jëfandikoo yi faaw nga takk wala ñu takk la. Léegi mbir moomu it loo ciy wax?
Waaw, dëgg la. Mu mel nii rek leen rek laa fàtte naa dugg foofu, ndax am na ñoo xamante ni ci góor wala ci jigéen seenu néew kàttan siti moo leen koy teg. Képp koo xamante ni siti maanaam mi ngi la jàpp, maanaam di ruutal sa karaw, maanaam di ñuulal say we, maanaam di nga xamante ni nga xam moo lay def yaram wuy xatan, képp koo xamante ni siti am nga jafe-jafe, boo seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan ak ni la siti def, incha allah boo ko seetee, ndax am na ñoo xam seenu néew kàttan siti moo koy def, boo ñu seetee ñu traité la ko. Képp koo xamante ni hémorroïde mi ngi lay teereloo, hémorroïde mi ngi lay jeexloo, hémorroïde li nga xamante ni mi ngi lay ballonné, biir biy jooy, boo ñu seetsee ci hémorroïde, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ñu dindi la ko. Li nga laajit, am na ñoo xamante ni daanaka seenu ñàkk am borom kër wala seen ñàkk am soxna, rawaanu rab moo koy def. Waaw, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Am na ñoo xamante ni te faru rab la ñuy am, di tëdd di ko gént di seeg moom. Képp koo xamante ni rab dana jël nit fexe nga xamante ni képp ku la seet si, am na ñoo xam mën nañ la seeti ba may képp des doo leen déggaat. Am na ñoo xamante ni mën nañoo dem ba daanaka li nga xamante ni moom la ñuy wax maanaam may rek des dootoo leen déggaat. Képp koo xamante ni am nga jafe-jafe boroom kër, nga naan ku ma bëgg day du yàgg mu dem, wala ku ma bëgg buñ nekkee tuuti at dañuy taqalikoo, muy góor di jigéen. Képp koo xamante ni am nga jafe-jafe soxna, jafe-jafe boroom kër, ndax ku ne bala nga naan naam danga fay ne.
Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, képp koo xam jafe-jafe soxna, jafe-jafe borom kër am nga ko, boo seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, incha Allah rabbi, diir bu néew mu sangat la, traité la ko, incha Allah dindil la ko ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni dem na bitim réew, daanaka nekk fay at, te boo nee soxna mu yor lu dul jeex ni la déedéet. Am nit ñoo xamante ni am nañu ay liggéey, doon jigéen ne ci bureau yi, daanaka dañuy bëgg di dund ba faat, duñu am borom kër, fekk rawaanu rab bu soxor moo koy def ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Képp koo xam jafe-jafe soxna, jafe-jafe borom kër am nga ko, boo seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, lim bu néew, weer yu néew, incha Allah rab mu dindil la ko ba nga dégg alxayri, am borom kër bu baax ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Jërëjëf mbokki internet yi ñuy suivre ci Wasaare, cant ak ngërëm ñel na leen. Yéen a ngi topp émission bi nga xam ne moom la ñuy amal di ci jàkkaarloo ak kilifa gi di saltige Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, di jàmbaar joo xamante ni comme ni ma ko waxee ci njalbeen rek, kilifa la goo xam ne ku jëflanteeg moom di nga xam ne ya nga doon làmb ak yi nga làmb nii wuti na. Sëriñ bi, ñu nekk ci tournant bu décisif, bu dëkk bu yéeme, dëkk boo xam ne ndaw ñëpp a ngi gàddaay génn jëm bitim réew. Te jëluñu yoon wu baax wu lu dul jël géej gi. Ay ndaw yu bari di ci ñàkk seeni bakkan, ñu ci bari di ci ñàkk seeni liggéey. Bu ñu dellu si waatee, dañuy mujjee reprendre à zéro. Phénomène boobu nga xam ne nii immigration clandestine lañ koy woowee, mu xewoon bu yàgg, léegi mu gën a metti, gën a takkarnaase. Yow sëñ bi, lan moo ciy sa xalaat?
Waaw, incha Allah, jërëjëf. Mu mel ni sëñ bi li nga wax rek, maanaam gone yi màbb songu géej gi doy na waar. Gone yi nga xamante ne mel ni tayatuñ ko, ne état jógaat, ne état dimbaliwaat, ndax kenn ku ne xam na ni ndaw ñi sonn nañ, ndax ku leen gis rek xam ni bañuñu ñàkk ñu jom, ndax képp koo xamante ni yaa ngi jël géej gi, daanaka 100,000 wala 400 000 ngay joxe, te ñoom ñoo koy liggéey. Kon nii ñu màbbee songu géej gi, ne état jógaat, ne état góorgóorlu, fexe ndaw ñi am ay emploi di xëy, ndax kenn ku ne xam na ni lenn rek moo lay dal, ndax na ci waajur yi góorgóorluwaat, ne ci kër ta rek am wala sa mag daanaka duñ la jox cër, fu ñu toll di la wax ay wax, wala nga nekk ak sa morom mu tukki defu fa 2 at daal di tabax, ñu naan la xoola diw, xoola diw, tax gone yi màbb. Beneen bi it muy loo xamante ni ñàkku gàllaaj, ñàkk kaaraange, képp koo xamante ni nañ na ci yow lu jóg mën na laa fëkk, ndax kenn ku ne xam na ne xobu garab daanaka la koy oyofal ba dugal ko ci biir pax, doole ju ko ëpp mën naa ñëw te du ko génn ci pax mi. Li ma waxoon rek, jinne yi nga xamante ni taxaw nañ pour faagaagal réew mi, pour rey réew mi, ndax la kilifa bu baax nga waxoon nañ tàng réew mi bala moo tàng réew mi, réew mi di tàng boppam deret. Loolu mooy ndaw si. Jinne yi ni nu def ci tali bi dinañ ko def ci géej gi, te dina gën a delleeku buñ dolli sarax yi, ndax rawaxaan yi nga xamante ni ñoo ndokk bopp géej, ndax xaaju jinne yi nga xamante ni maanaam ñoo nga xamante ñoom ñooy samxarosa, jinne yi nga xamante ni ñooy umul musa, jinne yi nga xamante ni ñoo ëmb li nga xamante ni moom la ñuy wax batuta di jox ay xam-xam bu bon, jinne yi nga xamante ni ñoo jàngal ñi nga xamante ni mooy asraar yaa jooju ak maajooju nga xamante ni ñoo njëkk a wàcc ci kaw suuf di jàngale njabar. Buñ ci jógul, phénomène gaal gi day gën a yokk. Te nee naa fii li ma gis diggante gàmm ak màggal, bu ñu deful ay ñaan, surveiller waatul géej gi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité bi, diggante gàmmal màggal gis naa embarcation gaa gone yi mel ni takkar naa te seen xel yi ne bitim réew, te bu ñu jógul ci loolu yegg yi dana néew waaye faatu yi dana bari. At mii nii diggante màggal jàpp gàmm ba ci jeexantalu at ma di mois de décembre, gone yi màbb nañ songu géej gi, te dara defu leen ko lu dul jinne ji nga xamante moom la ñuy wax tamxarusa ak i mbokkam ñoo leen nar a wocc ci géej gi, dugal leen ci, sóob leen ci. Kon lu nu mën ci dimbali xale yi ñu liggéey ak li nga xamante ni ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala mooy ñaan saraxe, état bi saraxe, ndax dafa mel ni ay njiit yu dëgër bopp la nam. Lu ko mooy phénomène géej gi dina delleku te gone yi danañ gën a màbb ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Mais phénomène boobu sëñ bi, ndaw ñi moom bëgg nañoo génn dem Europe liggéeyi. Waaye jafe-jafe ji mooy pour nga am këyit lu jafe la. Te boo jëflanteeg yenn ci sëriñ yi, danañ la nax, lekk sa xaalis, lekk sa xaalis ba dugg ci géej gi mooy gën a yomb. Yow tey bu fekkoon ne ci wàllum ñaan Yàlla mën nga fexe ba nit ñi mën a ñi lay ñi ñi koy wut si yow mën a am ay këyit, mën a dem tukki, day gën a yomb ci ñoom. Loolu est-ce que yow da nga ci mën dara?
Waaw, incha Allah. Mu mel ni Yàlla xam ni nga ko waxee, bari na ñoo xamante ni seeni yaay ñoo jaayoon seeni takkaay wala maanaam seeni mbokk yóbbu ndijaaja wala kenn mu def fa 15 at wala 20 at naan damaa bëgg a yóbbu kii. Bërki démb rek am naa ci dëj boo xamante ci xale bi daa xaar a xaar ba Xaddi faatu na nii ci géejug Ndar gi. Ñu ngi koy seet, ñett lañ, kenn ka xaritam moo ñëw wax waa kër ga wàcc nañ. Am ñoo xamante ne xoolal ni ñu état France di def. Képp koo xam yaa ngi déposé visa 60 000, ay millions personnes bu ñu ko déposé, ñaata la nga may juróomi nit? Nit ñi dañoo xaddi, nit ñi dem ci sëriñ si ñu di leen laaj, ñu njortal ci secret boo xamante ni am na secret bu ñuy bind ci alxuraan, boole ko pittax bu weex, nga lekk ko yow kase, ñu wax la ni nga koy toggee. Giñ naa ko ci Yàlla wa rabbul kaxba, bu Yàlla dogalee nga war a teddee ji bitim réew, incha Allah rabbi, wërsëgu tubaab, bayre tubaab, incha Allah rabbi, ku seet Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, tukki jafe la, maanaam nga am problème mu tukki, jéem ci lu ne, incha Allah rabbi, boo seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, incha Allah rabbi, da nga tukki dëkk boo wax, incha Allah dinañ la liggéey loolu. Boo demee buñ tiimee sa passeport, visa lañ ciy tàmpe ci kattanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Bu dee dafa nekk bitim réew nag, yàgg fa, mënta am ay kayit pour ñibbisi.
Waaw, mu mel ni c'est comme li nga ko wax rek, am na ñoo xam daanaka dem nañ bitim réew, nga leen di wax ñi ngi Europe te xànc ak moroom ñi ne fii ñoo leen di fajal ay aajo. Buñ demee ba for dara rek yónnee, am ñoo xam sax ñu ngi fanaan ci mbedd yi, ñi ci orphelinat yi. Képp koo xam nekk nga Europe am fa jafe-jafe kayit, ndax ñaari coono la. Coono bu ndaw bi dafa ne, mais boo yeggee ba foofu bu mag baa fa ne, am fa nekk fa amoo ay kayit, te tubaab kenn ku ne xam ay kayit lay jëlee nit. Ñii dina ca toolee roose, ñii di ca restaurant yi raxas. Képp koo xam déposé nga foofu ba sonn, am jafe-jafe kayit, am fa ay jafe-jafe, ñii di bokk bokk ay néeg, ñii di fa dund dund gu métti, boo seetee Cheikh Moustapha Fall Kéemaan, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, moo xam da ngaa nekk foofu, incha Allah ñu dimbali la, defal la bayre tubaab, nga jëflanteeg ñoom, loo teg mu jar, ñi ngi fi bàyyi di yëg sa loxo ci incha Allah, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Ah, sëñ bi de ay mbiram.
Waaw, jooni jooni rek.
Tàng na.
Jooni jooni rek.
Mais ba bokkook sëriñ yi nga xam ne nii dañ lay woo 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 ba nga ñëw si ñoom, ñu tegal la yu seer yoo xamante ne nii daal vraiment feneen da koy gën a yomb.
Waaw, incha Allah, ñun nag daanaka comme li ñu wax rek, ñun bàyyi defal Yàlla lañ, ndax li ñuy wax rek bari na ñu jëflanteel. Am na sama xarit boo xamante ni léeg-léeg ma toog ak moom di wuyu téléphone, dañuy ci ñaan la ne mu ne ma yow doo am xaalis, ma ne ko jaami Yàlla yi mën nañ maa faju lu ëpp liñ may laaj. Ndax léeg-léeg nit ami jafe-jafe, nga laaj ko soxla boo xam ne sunu borom defoon nga war koo faj, xaalis ba tax doo ko mën a faj. Ñun dañ ko préciser, képp koo xam yaa ngi ne Europe, daanaka moodu moodu yi ci bari li leen ragalloo muy sëriñ si toog ci télé laaj 700 000, laaj 400 000, ñu jox la ko nga boleke ko. Def na ay émission yu baree bari. Bari na ñoo xamante ni ñi nga Europe, dóor yeeg naxa yeeg yenn arnaque tax na ba ñemeetuñu kenn. Képp koo xam seetaan nga sama émission, nga gis ma gis ni Cheikh Moustapha Fall mës na la arnaqué dërëm, wala nga yónnee ko sa xaalis mu boleke ko, wala nga jëflanteeg moom yónneewu la ay bagages, génneel ci internet bi nga wax ko. Kenn du ne mës naa jëflanteeg yow nga ne ci réew mi wala nga ne ci bitim réew, ci kattanu Yàlla tabaaraka wa taala, te yónneewu ma la say bagages. Képp koo xam suñu borom jubóole nañu yow lañ lay laaj, ndax am na nit yoo xam ne seeni mbirit faaw nga laaj ko, ndax am na ñoo xam seenu rawaan, rawaan ya ñu àndal, rab ya ñu àndal, weexal ya nga xamante ni war na, boo ko deful mën naa wëlbatiku ci yow wala wëlbatiku sa njaboot. Moo ko wax képp koo xamante ni war nañoo jëflanteeg yi, laaj la lañ la war a laaj, suñu borom jubale ñu, incha Allah rabbi, ñu faj sa aajo ci kattanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Mbaa jafe woo jot?
Non, jafe maa jot, ndax léeg-léeg ma gis nit ñi naan woote naa ba sonn, problème secrétaire. Man samay numéro ñaar la, di nga ko jël, mi ngi ci émission bi, mi ngi ci bas écran yi, te képp ku ma woo mën ngay jot. Man bañ na ko ba daanaka léeg-léeg ma wuy nit sax mu ne ma sëñ bi maa ngi jégalu, rus naa di nelaw, nit woo ma duma ko jël. Man ku ma woo bul ne sëñ beeg secrétaire bi, man nga jot à face saltige Cheikh Moustapha Fall Kéemaan. Képp koo xam woo nga ma, man nga jot, man nga ja heure boo ma wooyee ma wuyu, boo ma jotul ñaari numéro yi WhatsApp la, boo ci bàyyi vocal ñu tontu la ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Ñun moom passe partout lañ, jafewuñ jot, incha Allahu rabbi.